Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal. Bon, lii nga xam ne nag moo nekk suñu wet nii, xam nga, bu mu leen teree nelaw quoi, bu mu leen teree nelaw, parce que ñun suñu leader bi nga xam ne moo ñu jiite te xam ne gëm nañ ko trop, gëm nañ ko lool ba fi gëm yam, nga xam ne au moins taal na xel yi, taal na xippil suñuy bët. Donc du coup amuñu benn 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 arrière pensée bu ñuy am ci moom, benn arrière pensée bu muy am ci moom waruñu ko am, parce que xam nañ ne nit ku dëggu la te nit kuy jubal la en fait. Donc du coup suñu yoon nekkul ci loolu. Ak combat lu mu métti métti métti, ñun dinañ ko àngu. Moom na xam loolu. Combat lu mu métti métti métti, ñun nous serons au front, dañ ko àngu ba mu mat sëkk. Parce que tey jii li Macky Sall bëgg mooy dugal suñu xel ay question de suspicion en fait, loo xamante ni ñun weesu nañ foofu. Nous sommes trop intelligents pour penser à ces bêtises, parce que Ousmane Sonko tel qu'il est, non, ñun xam nañ mooy kan quoi, xam nañ mooy kan. Koo xamante ni nii renoncé na loo xamante ni nii maanaam mënoon na dundal ay famille am, ay famille am, mu renoncé lool. Kooku du ay affaire de bassesse yi ñoo koy sonal quoi, xam nga. Non, gëwma loolu. Te man sama xel mi nga xam ne moom laa yor di ko demee, du ma bàyyi kenn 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 di ci dugal loo xamante ni nii bëgguma mu dugg ci. Parce que bés boo conscient wul que ne carrément gars yi dañuy jéem a dox sa mind, non, yow instant bii nii yaa ngi jéem a, yaa ngi tuutal sa bopp, yaa ngi tuutal sa bopp, yaa ngi wàññi sa ngëm-ngëm ak sa leader en fait. Te ñoom loolu la, c'est le but recherché, c'est le but recherché. Jéem a dugal sa bopp naan laan lii ak lii, bu ko defee opinion bi ñëpp naan non, est-ce que ça va, est-ce que nii. Amuñu xalaatukaay bu ñuy xalaat leneen ci moom. Ñun ay militants lañ, ay sympathisants lañ, lépp la ñu boole dugal ko ci Pastef ba mu mat sëkk. Donc du coup amuñu droit arrière pensée. Ñun suñu gis-gis lenn la, mooy que Sonko et Sonko, Sonko mooy nit bu baax bi, mooy nit bu jub bi. Ñun loolu rek lañ am droit ak Sonko, amuñu leneen loo xamante ni nit waruñu sax ñàkk a fayda ba nit ñëw taxaw suñu kanam di ñu wax ay affaire de Ousmane Sonko ni Ousmane Sonko naa. Loolu bu ñu koy wax, nañ ko waxee fële si affaire de justice, parce que ñun au moins xam nañ li ñu gëm, xam nañ fi ñu jëm, xam nañ fi ñu bëgg a jëm. Mais nit ñi nga xam ne ñooy nekk ci front bi di xeex, c'est pas pour nous ah. Da ngay dégg souvent ay jeunes yoo xamante ni dañuy toog, ils ont à peine 20 ans, 25 ans, naan laan waaye Ousmane Sonko mu ngi toog këram, yéen ngeen di xeex. Il pense que ne ñun ay larbin lañ wala ñun ay dof lañ. Ñun xeexuñu pour suñu bopp. Ñun temps wu Macky Sall ñun ñoo ko xeexoon, temps wu Ablaye Wade ak Abdou Diouf ñun ñoo ko xeexoon, ñoo ko fi jëlee. Ñoom ñëpp ñoo leen fi jëlee, te ñoo fi nekk ba léegi. Bañkat yooyu noonu ñoo fi nekk ba léegi. Loolu la gars yi war a comprendre. Ñun xeexuñu question de personne, ñun on se bat pour un système. Ñun xeexuñu ay Macky Sall wala de, ñun système bi la ñuy xeex, loo xamante ni baaxul suñu dëkk, baaxul suñu doom yi war a ñëw. Mais c'est ce que les gens doivent comprendre. Mais da ngay dégg benn jeune boo xamante ni il est immature, koo xamante ni waroon na mën a yor kër instant bi à 25 ans, nga gis say moroom yor kër, yor oto, yor seen job, yor seen lépp, lépp taxaw. Yow ngay toog sa buntu koñ naan sa ataaya, toog di seetaan say théâtre, naan ñii dañuy fontu. Ñun fontuwuñu, parce que xam nañ fi ñu bëgg jëmee Sénégal. Parce que ñun suñu vie dañ ko bëgg a jox sens. Sens bi ñu ko bëgg a jox mooy sauver le Sénégal. Te loolu noonu Ousmane Sonko moo ñu si doy ak waa Pastef jéem, y a rien d'autre. Ñun gëmuñu leneen. S'il faut combattre jusqu'à tomber par terre, dañ koy def, ndax Macky Sall moomuñu. Macky Sall moomul Sénégal, baayam jëndu ko, yaayam jëndu ko. Il faut que les gens arrêtent. Bu ñuy xeex du pour ñun, parce que ñun bu dee ay question de bien am nañ ko, mais bu ñuy xeex c'est pour nos enfants, nos petits enfants moo tax ñuy raak. Parce que xam nañ ne ñun situation bu ñu dund, bu fekkee dañ bëgg suñuy doom dund ko, non, ñun nous sommes des lâches. Te loolu ñun waruñu ko dund. Li ñu war a dund vraiment vraiment mooy loo xamante dañ koy xeex pour nga xam ne suñuy sët bu ñu ñëwee ñu am bànneex. Parce que tey jii ressources yi ñu am ni yëpp, mais amuñu droit défaillir, amuñu droit défaillir. Macky Sall nax nañu une fois, te caga kenn du ko nax ñaari yoon. Dañ koy tegal bu teng bi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Sénégal, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, xam lii Sénégal di demee, xam nañ fu nekk, ku nekk fi nga dëkk. Bu fekkee ne carrément luñ si bañul, ñun bañuñu ko si. Il faut que les gens arrêtent, parce que Sénégal ñun ñoo ko moom, y a pas autre chose. Ñun ñoo ko moom, ñoo ko mën a defar. Mais booy defar nga gis ñoo xam ne dañuy toog seen fauteuil yi di naan ataaya, naan Ousmane Sonko mu ngi fay toog, ñee di xeex. Ñun ñooy xeex parce que Ousmane Sonko dañ ko war a protéger. C'est le noyau. Ousmane Sonko, c'est le noyau. Te noyau balaa nga si jot ci cellule am na yooyu daj ba pare. Macky Sall waruñ ko yombalal dara, moom xam na ko sax, duñ ko yombalal. Parce que il faut que tamit nit ñi comprendre que ne situation bi dafa nekk situation boo xam ne c'est alarmante quoi.
Jël xaalisu Sénégal di leen def lu leen neex, di may ku leen neex, les bassesses yoo xamante ni ñu ngi koy dund ba pare ñëw naan da ngay accuser nit ki à tort et à travers pour affaire de question de viol quoi. Loo xamante ni même c'est même pas quelque chose boo xamante ni affaire bu doon xale bu ndaw sax du ko def. Nga naan da ngay jéem a colmater say preuve, di jéem a gaawantu pour yóbbu ay affaire. Mais ñëpp xam nañ ne la plus petite chose li nga xam ne moom la gars yi def, erreur yi ñu def yëpp, dañu xam ne c'est tellement flagrant. Moo tax fu mu nekk nii il profite de la situation. Nu ñu tegee affaire bi ci suuf moo leen gënal instant bi. Te ñun on va pas lâcher. Ah, Macky Sall aura vraiment son 23 juin, moom na xam loolu, parce que ñun duñ ko bàyyil dara, duñ ko may yotaa ci affaire bi, duñ ko may yotaa. Moom na comprendre que ne gars yi, nous sommes prêts pour mourir le Sénégal, pour mourir pour le Sénégal. Mais pour quelle raison ngay gis nit koo xamante ni day toog, xam nga, di gérer vie am, il a une maladie, di ko nëbb ñëpp, xam nga, dem di faju, nga naan da nga fay jéem a profité, di jéem a indi ay affaires yoo xamante ni yow doo comprendre quoi. Mais c'est quelle façon, c'est quelle vie, ban Sénégal la ñu nekk? Il faut que les gens arrêtent. Ñi nga xam ne dañuy toog seen salon yi di jéem a wax naan ñi dañuy xeex xeex, ñun bu ñuy xeex du pour ñun rek, dañuy xeex pour yéen ak seeni doom ak ñëpp. Moo tax ñuy xeex, moo tax ñuy raag, parce que ñu bëri boo xoolee Sénégal situation financièrement seen yoon nekk, mën nañ toog di dund seen dund, parce que ñu ngi ak seen i business, ñu ngi ak seen i entreprise di gérer. Mais dafa am loo xamante ni dafa naayisul, dafa am loo xam ne dafa naayisul nit di ko teg nit ñi di xeex pour le Sénégal, nga toog fële naan nit ñi ñu ngi nekk fële di reyante wala déet. Policiers yi mën nañ comprendre, ah, policiers yi, le fait que ñu ñëw naan day ordre public, non, mën nañ comprendre, parce que ñoom comme xamuñ sax li ñuy def, xamuñ sax li ñuy def, parce que nee nañ ordre la ñuy jot, dañuy exécuter. Mais ñun tamit ordre la ñuy jot, dañuy exécuter. Léegi nag ñun Sénégal lañ bokk, ñoom seen bopp Sénégal lañ bokk, ñu tamit Sénégal lañ bokk. Li gën a métti mooy nga xëy jël sa arme ne man dama koy tirer ci ay Sénégalais, te xam nga ne ñii nii ñoo am raison. Mais lu ko fi jar, lu ko fi jar? Nit ñee ngi ñëw taxaw seen buntu kër leader, lu sayoon, de quoi je me mêle? Xam nga ne carrément kii loi amul droit woo ko, règlement amul droit woo ko, amul dara loo xam te war nga ko mën teg ci kanam. Wax na leen mu leer lu dugg seen nopp, ne leen carrément dindi leen sama immunité parlementaire. Pourquoi doo leen ko dindi? Dindi leen ko ba pare, après ngeen woo ko. Il n'a rien à cacher. Sonko, il est plus malin que vous, parce que yéen vous da ngeen foog ne ay dof ngeen di waxal. Sonko du dof, jegewul sax fu ñuy dofee, xam na bu baax fu muy teg tànkam, xam na bu baax lu muy def. Donc du coup nekk leen nit moo gën. Sénégal ñu defar ko pour ñëpp, ñëpp nekk ci jàmm. Sonko nag mooy laal ngeen ko, mooy Sénégal tàkk na. Un averti vaut mieux que mille. Duñu wax deux de mille, parce que xam nañ ne carrément yéen moom ay doomaraam ngeen, te ay doomaraam moom vraiment fi ñu leen mën a xaar rek mooy ñu jàmmaar ak ñoom. Sénégal nag moom bon am nañ ci, amuñu intérêt pour mu tàkk, mais ñun tamit du ñu seetaan tamit ngeen ñuy sonal la. Ñun dañu sësu ci miir bi, ñun dañu sësu ci miir bi, muñ nañ attaque bu nekk. Donc du coup arrêtez, vous n'êtes pas plus malin que nous, ëppoo leen ñu fit, daxoo leen ñu xeex. Loo leen ci bañul, bañuñu ko ci, que muy pouvoir, que muy ñoo xamante dañuy jéem a ruube ci suuf ak yooyu noonu. Nous nous battons pour le Sénégal et nous mourons pour le Sénégal. Gars yi, na ngeen xam loolu et tenez-vous prêts, parce que Sénégal ñu ñoo ko moom, Sénégal ñu ñoo ko moom, duñu bàyyi benn doomeraam ñëw duñu ko yàqal. Xam nga, te bu yàqoo ñëpp lay yàqal, parce que ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñun ñooy investir Sénégal, ñun ñoo yor Sénégal. Donc du coup arrêtons cette mascarade, na gars yi yam te bàyyi li ñuy def. Donc du coup gars yi, man moom xoolal mooy loolu, man tey sama xol neexul quoi, parce que fan yëpp maa ngi gis loo xamante ni mooy loolu quoi. D'habitude je suis pas quelqu'un boo xamante ni damay enflammé wu di jóg ni, mais trop c'est trop quoi. Il faut que les gens arrêtent, il faut que les gens arrêtent. Bu fekkee ne carrément neen dañuy complot, mënaguñu complot, mënaguñu complot, parce que ñoom dañu foxale. Moo tax li ñuy def ni c'est terre à terre. Li ñuy def naan dañuy complot, c'est tellement terre à terre ba yow doo sax comprendre quoi. Ay question de viol, ay question de daf ma siif, xoolal ma loolu. Ku nekk dem ci plateau yi commencé di wax ay Maître El Hadji Diouf yi, ay Birima, ku nekk dem di wax naan affaire de civil la. Bu leen ci dugal seen gat rek, bàyyi ñoo affaire de civil la, bàyyi leen ñoo civil yi. Civil yi dinañ ko xeex, ñun civil yi dinañ ko xeex, parce que nag trop c'est trop, trop c'est trop, et vous abusez quoi, vous abusez. Mais jàpp nit ñi di leen trimballer comme de vulgaire marchandise quoi. Gars yi duñu comprendre dans quel pays sommes-nous. Mais lépp dina leer, dara yàggatu.